Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yoonaa Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ak kilifa diine yëpp. Actualité oblige, di béggewaat nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy suivre. Kon ni ma koy wax rek, nee naa leen làmb dafa am foo xamante ni dafa tolloo pour gars yi xamee ko noonu. Démb nag Sa Thiès ak Reug Reug bëree nañ, mu nekkoon combat bu ñëpp doon xaar. Di féliciter encore une fois Makan Mbengue, naan ko mention spéciale à lui, ndax gis nañ wax dëgg Yàlla assuré na franchement ak équipe bi yëpp. Sa Thiès, Reug Reug, di leen féliciter encore une fois parce que liñ def démb, waa ñoom ñaar li ñu def démb ci stade bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla rafet na, ndax ay xale lañ, bëre nañ, xeex nañ, amateur yëpp kontaan nañ. Tey nag ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ne moom mooy manageru Sa Thiès, muy Père Babou. Démb nag polémique am na ci combat Reug Reug Sa Thiès. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Père Babou.
Maa ngi lay fay, di nuyu seen site bi nu mu tudd Kewel Info Ligue Sénégalaise. Maa ngi leen di nuyu lu bare bare bare, di nuyu Sénégal yëpp, di masawu coono ñëpp, ku ñëwoon ci làmb ji ak ku ñëwul ci làmb ji, maa ngi masawu coono ñëpp. Di sant ki tëgg làmb ji, am nag dal, am na yar, ba Yàlla def na làmb ji àgg na ci jàmm ak salaam. Di féliciter Sa Thiès, di encourager Reug Reug. Waaw, dafa daanu, loolu rek la tax ma koy encourager, ndax sama doom la.
Père Babou, Sa Thiès Reug Reug démb, nan nga gisee ñaari xale yi ci biir làmb ji?
Waa, ñaari xale lañu, booy xool tolloo nañu doole, lu bari tolloo nañu ko, mais Sa Thiès wan na ko ni maa la jëkk ci làmb, maa la jiitu ci làmb, danaa la wan bis ni ñu koy réglé. Moo tax mu wan ko ni tey dama lay réglé nii bis bi. Mais du Sa Thiès la mu waroon bëri sax bëriwu ko, nun loo ko téye, mais dafa ni bàyyi leen ma ma wan ko ni nga xam ne maa ko moom laa ko jiitoo ci làmb ak xam-xam bi ma ko ëpp ci làmb, ma wan ko ko. Loolu moo jeexal làmb.
Gis nañ ni ci côté préparation bi, maa la ko doon wax keroog, mooy ba ma la jëlee après face to face bi, ma ni la est-ce que lu amoon ci face to face bi, est-ce que du amaat ci li nga xamante ne moom mooy ci biir combat bi? Nga ne ma du ci am. Tey boo gisee genre boobu dafa amaat.
Wasaar boobu li ko andiwaat mooy ba tey rek ña ko andi woon bu njëkk mooy waa kër Reug Reug yi. Benn booy jëw na jóge ca côté langu Reug Reug ñëw xëpp Sa Thiès sunguf. Xam nga loolu it nit kenn nit mënu ko xaar. Man bu ñu ma xëppoon sunguf mën naa ko xaar, mais Sa Thiès bu ñu ko xëppee sunguf, Sa Thiès du ko mën a xaar. Loolu dafa ñaaw, rafetul ci bis bi, rafetul ci làmb, rafetul ci dara, ñaaw na. Dañuy ñaari mbëri rek ay mujj ci géew bi, te lii am Yàlla dogal na ko avant. Kon li ko andi rek mooy ñi andi woon ca signature ya. Booy bi defoon na ko ci signature bu njëkk ba, def ko ci signature bu mujj bi, ñëwaat def ko ci làmb ji, mooy firndeel li ñoom ñoo def ñett yëpp.
Gis nañu làmb ji avant arbitre di siffler dafa am violence. Gis nañ ni Ba ñaari mbëri ñëwee, violence am na ci. Gis nañ combat dafa dem benn à un moment donné, gars yi dañu doon wax sax est-ce que combat bi du yàq. Mais nan nga gisee loolu? Gis nañ ñaari mbëri xeex bi bari na ci kii bi, seen cumbukaay yeeg ba ci digg géew bi dafa xajal.
Pourtant wax naa la ko, loolu mooy li ma la wax rek. Xam nga côté bële bu ñu jógee di xëpp ñi sunguf, ñi di dal ci seen kaw, di leen saaga, di leen wax lu ñaaw, di leen wax loo xam si rafetul. Ah, xeex mën na am, te xeex bu amee ci côté bële rek lay jóge. Ñetti xeex yi am yëpp ci côté bële lay jóge. Côté, waaw, côté Reug Reug toujours ñooy tooñ. Xeex bi ci ñoom lay jóge ñetti yoon yëpp, xeex bi ci ñoom lay jóge ñetti yoon yëpp. Yàlla daa def maa ngi toog, fekke naa ko, xeex bi ci ñoom lay jóge toujours.
Ba ñu ñëwee ci géew bi, gis nañ ni encadrement Reug Reug ñu ngi fa, Sa Thiès ñu ngi fa. Gis nañu ñu bari sax ñu ngi doon wax Balla Gaye waru woon dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci géew bi. Mais en tant que manager, gis nañu Balla Gaye ñëw na protéger rakam. Gis nañu tamit ak la fa am ci biir digg géew bi, xam nga am na ku ñëw kajj loxo bi nen bekk yooyu yëpp. Est-ce que loolu noonu nan nga koy gisee?
Ñaawlu ko. Balla Gaye mënul bañ a dugg ci géew. Nit du bëre rakkam ba mu bokkal ndey ak baay, seen baay dundul tey, mooy baayam, mooy magam, mooy léppam. Bu Sa Thiès di bëre, fokk mu taxawu ko, mënul ñàkk am. Loolu moom kenn mënu ko dindi. Day am tey, day am suba, day am gannaaw suba.
Kon li mu def rek la war a def.
Loolu rek la war a def. Loolu la war a def. Balla Gaye du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, kenn mësu koo gis. Dafa ñëw rek pour protéger rakkam, ñu koy xëpp suuf ak a weq. Xam nga loolu rek bu doon keneen mën na réagir wala mu dóor wala mu te day ñaaw, mais moom du mësul def lu ñaaw ci làmb, mësul wax lu ñaaw ci làmb. Kon bu loolu amee, da ngay xam ne ñële ñoo ko def, ko ñi doon def rek ñoo ko defaat, muy waa kër Reug Reug yi. Loolu ñaaw na trop.
Ñu gis ni tey ba arbitre bi sifflé, gis nañu tey Sa Thiès bi mu ñëwee, am na loo ma waxoon. Nga ne ma bu arbitre bi sifflé, combat bi dina am xeex. Nga ne ma Sa Thiès nañ seetaan rek. Nañ seetaan boobu nan nga ko gisee woon? Da nga jàpp
Seetaan, xam naa ne dana ko dóor, dana ko song, te bu ko dana ko dóor, te bu ko dóoree kële dana ko song, te bu ko songee Sa Thiès dana ko daan. Loolu laa jàppoon.
Ñu gis ni polémique dafa am première chute. Waaw. Dégg nañ waa Reug Reug yi ba ci ñoom paal, ñoom ñu ne trois appuis lañ def. Tey première chute bi, en tant que manager, nan nga gisee?
Première chute bi, paala dafay wax waxu lu ko neex rek ak waxu far, mais loolu waru ko wax sax. Bu ko waxee, nit ñi dañ koy reetaan, àdduna bi dañ koy reetaan, dañ koy ñaawlu, parce que waru koo wax. Site bi, àdduna bi yëpp gis nañ ko, yéen gis ngeen ko, ci biir làmb ji gis nañ ko, ba bitim réew dañ may woo ni ma Sa Thiès daan na. Kon paala bu waxee loolu, boppam lay weddi. Nit du wax, kilifa dafay toog toogaayu kilifa. Bu doon man la dal, man du ma dem di wax ni diw daan na. Loolu dafay ñaaw trop, du ma koy ñaawlu trop.
Kon ñu jàpp ni da ngay déposer recours.
Waaw, déposé naa recours, mais mënoon naa ko bañ a déposé parce que itam du yoon ñu may ñuy nangu sama recours di ko étudier. Amul lu ñuy étudier, lu ñuy xalaat wala lu ñuy étudier day fekk amoo ci lu la leer. Mais lii ñëpp àdduna bi ñoo ci am lu leen leer, parce que bu ma bindul woon it àdduna bi danañ ko àtte.
Ñu gis ne écran géant bi bañ ko taalee def li nga xamante ni indiwaat ralentir ko, ñu bari fa la coow li amee, ñu ne foofu noonu dañoo waroon jox Sa Thiès victoire. Le fait que sax loolu moo xaw a gën a indi affaire loolu, nan nga ko gisee?
Bala ñu àgg ci écran géant bi, bala ñu ci àgg, waroon nañu jox Sa Thiès victoire am. Écran géant bi dafa weer rek, dafa génnee weer, gën a weer arbitre bi, daf ko gën a weer rek, waaye mënoon na ci yooyu yëpp mënoon na ci bañ a am, mënoon na ci bañ a am.
Nan nga gisee taxawaay CNG? Parce que démb gis nañ ñu bari nag ñu ngi clash CNG. Ah, nan ko gisee ñu ne CNG bi moo fi indi violence bi?
Waaw, ñoo ko indi parce que ñoo fi indi arbitre yi. Arbitre yi ñoo ko andi. Comme arbitre yi ñoo ko andi nag, seen dañuy CNG mënu ci génn. CNG, lu arbitre yi def, loxo CNG mi ngi ci biir, waaw.
Kon da nga jàpp ne arbitre bi tamit dafa yàq combat?
Dafa yàq bis bi, bis bi la yàq ci, daf koo ñaawal. Mënu ko yàq sax, mais daf ko ñaawal, daf ko ñaawal ñaaw bu méttee méttee méttee.
Première chute bi, ñu bari ne Sa Thiès bis bu demoon jox boppam victoire, daa am lu ko ciy fekk.
Waaw, normalement dafa def rek yëfi gell war, yëfi gell war la def ak li ko yoon may. Yoon daf laa woo pour nga bëriwaat, bëriwaatal, boo paree nga laaj li nga war a laaj. Mais bu deful woon lii tey, tey du mën a laaj li mu bëgg a laaj.
Gis nañ ni après Reug Reug tamit àggale na action daan, mu juraat tamit ñaari polémique, mais boobu noonu du am benn empêchement?
Non, du am benn empêchement. Danañ ko dindi, danañu jëli suñu drapeau. CNG dana laaj suñu drapeau, jox nu ko, ñu yóbbu suñu drapeau ak suñu victoire, parce que ñoo ko moom. Nit day jël alalam.
Ñu gis ni tamit démb Sa Thiès def na 2S.
Am ñu ne dafa nekk ci contrat, est-ce que loolu tamit waroon na comme le fait que mu dem foofu?
Mais kooku beneen affaire la, man ak promoteur bi la, kooku du lu ñuy waxtaane fii. Kooku beneen affaire la.
Mais dara du ko ci fekk.
Bu ko ci dara fekkee, bu ko ci dara fekkul, ko promoteur bi ni Sa Thiès nekk sama doom, noonu la nekk sama doom. Am naa droit mu bëgg a def nangam, ma ne ko dindi ko, lii laay def. Sa Thiès am naa droit mu bëgg a def nangam, ma ne ko dindi ko, lii laay def. Ñooñu sama njaboot lañu. Bu ñu amoon beneen coow sax, du lu ñuy wax ci rajo wala ñu koy wax ci télé, maa koy régler ci sama biir.
Ñu gis ni Aziz Ndiaye, ñu bari dañoo waxoon ni Thier Balla Gaye si la gën a mën a jox, mais gis nañu tey Aziz Ndiaye taxawaay bi mu taxawaay Sa Thiès, le fait que sax mu jël ko ànd ak moom, loolu nan nga koy gisee?
Waa Aziz, wax naa leen ko, nee naa la Aziz bi ma dubalees dénkee njaboot gi dafa ma ko yenul. Kon nit bu ñu la dénkee dara, ki la ko yenul kooku, bu nit ñi wax Balla Gaye la àndal wala kële la àndal, day fekk rek Balla Gaye moo nekk ci combat, moo nekk ci combat. Mais bu Aziz, ñaar ñëpp la yemale. Aziz lépp la, lépp làmb li ñëpp la yemale, ba xamul kii, xamul ma Samba, xamul ma Demba, mais dafa ànd ak njabootu Géejawaay gi. Ñoom ñu bokk ci njabootu Géejawaay gi, Aziz bokk ci njabootu Géejawaay gi, mu dugal ci loxoom nag, yenu leen ci lépp, féete leen ci côté bu ne ak bu mu mën di doon, bépp bu mu mën di doon da leen cee féete. Kon Aziz dañu koy gërëm rek, di ko sant, di ko ñaanal li mu man ren, yal na ko man ay déwéni déwén moo ki rakkam.
Nan nga gisee instant bi tey Sa Thiès, ñu bari na dafa relancé waat carrière am, relancé waat na instant bi, Sa Thiès fan la jëm en tant que manager, en tant que papa?
Sa Thiès ci victoire la jóge door a ñëw ci bii, comme ci victoire la jóge door a ñëw ci bii. Kon kay li ñuy wax rek, ñun du bépp mbër boo xam ne si ñëw nañu wa te ñu war a bëre ak moom, bokkul Géejawaay, bu ñëwee dañuy bëre ak moom.
Instant bi kontaan nga si sa poulain?
Waaw, kontaan naa ci bu baax a baax.
Noo gisee waaye taxawaay Balla Gaye ci combat?
Waaw, Balla Gaye, wax naa la ni la ni mu def rek noonu la war a def, parce que mooy kilifa gi, mooy kilifa gi Sa Thiès. Balla Gaye, man maay kilifa am, mais mooy kilifa Sa Thiès.
Kontaan naa ci yow, Père.
Maa gën a kontaan ci yow, di nuyu nag sa sëriñ bi bu baax a baax.
Seydou Mouhamadou.
Waaw, nit ku baax la, nit ku am yar la, nit ku am fulla, nit ku diiñ la, nit la koo xam ne lu mu bëgg a def rek daf koy def. Kooku damay kontaan ci moom, nit ku baax la. Maa ngi koy nuyu, di siyaare papaam ba ca àllaaxira, di ko nuyu lu bare bare bare. Sëñ Moustapha, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Li sunu nun murit loolu la ñu xam mooy diw yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Moustapha nit ku baax la, nit ku gore la.
Macha Allah, kontaan naa ci. Instant bi da ngay xaar de?
Waaw, maa ngi xaar Bira ñëw, kii ñëw, Njàmme ñëw, ma dugal affaire bi, ma dem ñibbi. Yaakaar naa bu ngoonee da ngeen ma woowaat wax ni ma jot nga ko.
Kontaan naa.
Merci beaucoup.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yoonaa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.